Internetu Sénégal 7, nuyuwaat naa leen, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ne si moom mooy Sorano, seet si koo xamante ne si, macha Allah, kenn dootu ko présenté ci Sénégal, muy artiste comédien boo xamante ni humoriste boo xamante ne si, macha Allah, day bégal nit ñi, di bégal Sénégalais yi. Franchement, boo amee stress, boo ko seetaanee da ngay bég, da ngay kontaan. Mame Balla nag tey woote fii ci Sorano bi nekk troisième édition bi. Dama koy bàyyi mu doog boo ko internetu Sénégal 7. Mame Balla, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, di la di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan Sénégal 7, di site bi nga xamante ne tey jii ñi ngi accompagner Mame Balla Mbow ci événement bi nga xamante ne yaakaar naa ne c'est l'événement des réseaux sociaux, ndax c'est la du troisième édition, mais c'est la quatrième édition. On a fait Canal Olympia, Sorano, Paris, encore Sorano. Donc di wax ne rek ñu ngi waajal événement bi, salle bi nit ñaa ngi ñëw. Di wax rek ne tey jii dañoo war a wane maanaam benn xar kanam, wane lance dañu, parce que dañuy jubalaat ci yeneen date, dañu war a dellu Paris, dañu war a dem Casablanca. Donc lii c'est un avant-goût pour wan ne Sénégal ñun pare nañ à relever des défis yoo xamante ne niveau international la quoi.
Mais bu ñu doon wax tuuti tey ci sa parcours, lan nga ñuy wax? Kan mooy Mame Balla?
Waaw, man humoriste la boo xamante ne réseaux sociaux yi ñoom ñoo ma créé, maanaam ñoom ñoo ma formé, ñoom ñoo ma dooleel. Man bañ naa ko ba tey jii boo xoolee, c'est la première fois sax chaîne télé di ñëw couvrir sama événement. Mais sama événement yëpp ci réseaux sociaux yi laay defee promotion bi, maay def promotion bi sama bopp, maay jaayal bi sama bopp, maay def démarche yi yëpp sama bopp, lépp à travers réseaux sociaux. Donc maanaam outil la boo xamante ne man dama ciy sukkandiku pour jàllale samay message, dama ciy sukkandiku pour maanaam pour daw dépense, maanaam pour teral sama bopp, teral ñi nga xamante ne ñoom lay àndal daal.
Mais Balla, tey boo ñu doon wax tuuti rek, lan moo la dugal ci métier artiste comédien? Kan moo la inspiré? Da nga cee am idole, wala da nga am famille boo xam te ne dañuy nekk doon def théâtre, wala da nga ko bëgg rek naturel nii?
Waaw, man nag bu may wax ñi nga xamante ne bokkoon nañoo ak man classe, que ça soit au CEM wala lycée, yàgg nañ xam ne man j'ai toujours eu un aspect maanaam humour boo xam ne dafa nekk ci man, que ça soit classe wala samay camarades de classe wala lu mën di demee. Tey jii dama am idole boo xamante ne du sénégalais, français la wala marocain la, Gad Elmaleh moo yàgg nekk sama idole. Dama daan toog di seetaan ay spectacle am et je me disais que lii war naa ko mën a def un jour. Bi ma ko njëkkee wax ne gars yi damay def spectacle d'humour Canal Olympia, beaucoup ne croyaient pas à cela, parce que que ça soit bind bi, que ça soit répétition bi, que ça soit lépp li nga xamante ne moom la war, gars yi yaakaar nañ ne woon dafa jafe woon. Mais dama tëju woon di bind, di répéter. Bi ma ñëwee Canal Olympia def ko, tout n'était pas rose, mais bi ñu ñëwaatee def deuxième édition bi, après gis nañ évolution bi jàmm. Bi ñu demee pare tamit gis nañ évolution bi. Donc humour noonu la, dafa nekk loo xam ne dafa nekk ci man, ma koy gëstu aussi. Maanaam dama ñëw, du ma ne Sénégal maa fi indi loo xamante ne lu bees la, mais dama ñëw pour apporter benn touche boo xamante ne tey jii boo xoolee sama public même, c'est un public boo xamante ne c'est un public mature, du ay xale, ay mag ñoo may gën di suivre. Donc noonu la, dama ñëw pour apporter quelque chose de nouveau pour que humour Sénégal ñu yóbbu ko à l'échelle internationale daal.
Gis nañu aussi yaa ngi ci noonu, ndax génnoon ci yenn réewu tubaab yi di fa def spectacle, est-ce que yomboon na, ak lan moo la inspiré ba tax nga dekkoon demoon foofu di fa def spectacle?
Waa Paris, man xam nga boo nekk ci réseaux sociaux yi tamit da ngay am les chiffres, comme yéen ni ngeen amee seen chaîne YouTube di xam fan lañ leen di gën a suivre, ñan ñoo ngeen ëppee abonné, et cetera. Man bi ma xoolee dama gis ne Sénégal lañ may gën a suivre, après France lañ ma gën a suivre. Ma ne pourquoi pas ma dem France def fay spectacle. Bi ma demee, ma jël benn salle boo xamante ne Dip fa la tëggoon. Man salle boobu laa jël. Jour boobu Sénégal mu ngi doon football, même jour, même heure, biir Paris, mais teewul ñoom dañu def sold out. Man tamit dama def sold out, parce que dama am public boo xamante ne tey jii dañ ma gëm te dañ may xaar, te lu ma woote dañuy bàyyi lépp li ñuy def ñëw wuy si ma. Te loolu nag du sama mënin, du sama dara, mais gars yi ñoo ma bëggal seen bopp, gars yi ñoo ma adopté sama bopp seen bopp. Moo tax tey may am fit di organiser événement yi, di ko organiser Sénégal, di ko organiser France, di ko organiser Maroc, un peu partout dans le monde. Donc bul ne jeune la, bul ne banlieue nga dëkk rek, les choses sont utopiques. Déedéet, mën na nekk daal, mën na nekk. Loo gis rek boo ci defee sa kéemtalaay kattan, di nga ci am réussite daal.
Mais Ci comme ni nga waxee, est-ce que kii bi yomboon na, dem France dafa def benn spectacle boo xamante ne si moyens yi fan la woon? Say moyen bopp la wala dañ la financé?
Non, suñu moyen bopp la, parce que promoteur bi nga xamante ne moom mooy Chaim Diop, Cha Events, moom laa ci doon liggéeyal. Moom laa liggéeyal ci Paris bi, moom laa liggéeyal aussi tey jii nii, mooy Cha Events, moom laay liggéeyal. Donc bi mu kiiyee, moom moo ma jàppale ci l'obtention des visas, l'acquisition de la salle et cetera. Bi muy jógee fii, je me rappelle très bien, j'avais vendu que 49 tickets, war a dem ci salle bu toll noonu, mais xamoon naa ne une fois là-bas, les ventes vont exploser. Bi ma demee foofu, wàcc aéroport bi, def samay bagages, def samay live et cetera, ci guddi googu noonu j'ai atteint plus de 100 ventes ci guddi googu noonu. Donc day wane ne nit ñi ñu ngi ñuy bëgg, mais il va falloir nga dem foofu noonu, ñemee, bul ragal, maanaam bul déglu nit ñi naan la mënul nekk wala non, yow booy xamoo sa bopp, Paris et cetera. Parisiens yi naqari nañoo génnee, mais boo amee sa fulla ak fayda, am li nga xamante ne moom mooy communication de terrain. Man loolu laay def chaque jour, communication de terrain, dugg ci biir, jaay samay biir, génnaat ba jour yi yow doo xam nit ñi fu ñu jógee. Donc man noonu laa demoon rek ba organiser Paris bi. Après mu nekk réussite totale. Après ça va quoi.
Léegi nga ne dootoo ko bàyyi daal?
Non, dootuma ko bàyyi, ñam naa ko, neex na. Paris dama fa tëgg ba pare, ñu may invité chaque jour, di ma may xaalis, di ma jëndal yére, jëndal sama jabar yére, jëndal sama doom yére. Ñoom Alaaj Góora Lopen, ñoom kii waa seen asso, ils ont fait beaucoup beaucoup de beaucoup de beaucoup de moyens pour man. Nga xam ne gars yi dañu ma bëgg. Après sax Alaaj Góora Lopen moom moo la mu ne: "Yow, li nga am ci artiste, mosuma gis artiste bu ko am biir Paris." Maanaam nga pare, gars yi woowaat la, di la may xaalis bu dul jeex. Bi may ñëw, j'avais beaucoup de cadeaux yoo xam ne nit ñi ñoo ma ko may. Donc man nit ñi laa am, nitu nit ñi laa, nitu nit ñi laa. Moo tax ku ñëw ci man dama lay adopté, ku ñëw ci man dama lay boole sama bopp, xam ne Sénégal ñoo ma bëgg, diaspora mu ñoo ma bëgg, te defuma du tax ñoo bëgg nag. Nit ñi ñoo ma gis fi ma commencé ak ni ma ko faytee, nekkoon Dakar Dem Dikk receveur, nekkoon ci multiservice di liggéey, fi ma jaar ak sama jabar, fi ma jaar ak sama gars yi. Donc nit ñi ñoo gis loolu noonu, adopté ma comme modèle de réussite. Moo tax ma ci continuer à ce que pour influencer beaucoup d'autres jeunes, ne leen bu leen ragal.
Mais Balla, ci loolu laa bëggoon a ñëw sax, danga ma cee jiitu, mais dinaa ci duggaat, ndax ñu bari yaakaar naa ne xamuñu Mame Balla ci li nga xam moom mooy receveur, te jaar na ci li nga xamante ne si moom mooy receveur avant muy nekk artiste comédien. Naka nga dundee woon receveur bi?
Waaw, receveur bi, avant tout maa ngi nuyu waa Dakar Dem Dikk, kër gi ma nekkoon, di nuyu Moussa Diop bi nga xam ne moom moo ma recruté woon, tax ba mu may recruté, moment boobu métti woon na trop. Et bi ma recruté, bi ma fayee salaire, je vois que salaire bi ma la am ci multiservice bi, multiplié woon na ko par trois. Waaw, loolu après dama gis ne amoon na benn impact ci sama vie. Maa ngi commencé woon di am stabilité. Mais bi ma nekkee receveur aussi, maa ngi woon ci réseau yi. Après nit ñi dañ may fekk sama guichet, di ma xàmmee, taxaw ci guichet bi di waxtaan ak man. Après dem na ba direction bi sax xam nañ ni kii dafa am benn notoriété te day impact liggéeyam. Après jéem nañ ma dugal ci cellule de com bi, parce que dañ ma doon gis may travailler ak yeneen marque. Après mënu ma woon gérer emploi du temps bi, dama waroon di liggéey. Après benn marque ñëw ne la: "Kaay defal ma live, parce que ambassadeur laa la bëgg a def." Après mooy loolu, noonu laa ko doon jéem a gérer. Nekkoon un receveur modèle, mais nit ñi bu ñu duggee di gis la i kii Balla. Après man dama doon maye ticket chaque jour. Su ma musaan wàcc, dama daan perdre ay 2000, 2500 maye ticket, parce que nit day jógee nuyu ma rek, damay rus ba ne la: "Ah, may jëlee ticket bi." Maa ngi doon daw Rufisque Palais 1, mooy ligne 15 bi laa doon daw. Après nag bi affaire yi commencé, contrat yi bëri, affaire yi bëri, ma ne: "Ah waaw." Ma ne naa démissionné. Bi may démissionné sax, sama papa àndu ci woon. Mi ngi ma doon wax: "Mais munoo am CDI, bàyyi ko dem di aventure am gi." Ma ne ko: "Père, bàyyi la rek, parce que lii laa bëgg, lii laa gëm, bàyyi ma nekk ci." Après moom bi mu gisee sama évolution aussi, may liggéey ak yenn marques yi, di voyager partout, après si la xam ne li ma ko doon wax dëgg la. Moom sax day ñëw ne ma: "Balla, ah, sa wax ji." Ma ne ko: "Non père, amul ragal, nañu góorgóorlu rek. Àdduna Yàlla boo fi nekk, man yéene ma kenn lu bon, nit ñëpp samay xarit lañ. Donc lu ma dugg rek, gëm naa ne man sama xol dina ma wallu ba ma am ci réussite." Donc waa Dakar Dem Dikk, maa ngi leen di gërëm bu baax. Ah, man maa nekkoon receveur 317 626 A, loolu moo nekkoon sama matricule. Ma doon daw ligne 15, di daw partout. Après voilà quoi, bëggoon naa intégrer seen cellule de com, mais xam nga affaire noonu demeewul noonu. Après voilà, te tey jii je suis ambassadeur de beaucoup de marques yoo xamante ne tey jii gis nga spectacle ñi ko sponsorisé, ay marques yu mag lañ, ñoo xam ne ñoo ko sponsorisé. Te ñoom sax marques yooyu noonu Du ñu xaar sax ma ñëw ci ñoom sama amee événement, ñoom ñooy ñëw ci man, ñoom ñooy ñëw, dañoo bëgg sponsoriser kii bi, mais ñëw leen, ñëw leen. Am ñoo xamante ne même bu ñu sponsorisé wul, dañ may jàppale, parce que dañ naan yow même show bi bu bokkul suñu programme, il faut ñu jàppale la, parce que dañu am lien boobu ak man daal.
Kon daal, su ma la déggee bu baax, gëm sa bopp ci li nga nekk daal am na solo, parce que moo waral tey Mame Balla egg fi mu yegg. Mais Balla, tey ban gis nañ ni yaa ngi ci série yi, macha Allah. Ban série moo la njëkk a lancé tey? Ci ban série nga njëkk a feeñ?
Waaw, man nag, man ma j'avais une certaine notoriété, mais bi may joué ci Armée Thiaba, mayoon na ma beneen tour, Sénégalais gën ma découvrir. Après ma joué ci Infidèle pour le rôle de Baye Gaynde mag Capo ci garage bi. Après loolu tamit yóbbu na ma beneen level. Donc di nuyu waa Marodi, di nuyu waa Evenprod, di wax ne rek nañ gën a jàppale artistes yi. Pour man, artiste Sénégal buy def lenn, ñëpp ci war a ñëw jàpp, ñëpp ci war a jàpp, parce que artiste amul retraite. Il faut nit ñi xam loolu. Damay gis yenn artistes yoo xamante ne li ñu def ci art, après à un certain moment ñu leen di defal ket wala affaire yooyu noonu. Après je me dis que ne artistes yi war nañ leen gën a jàppale. Mame Balla bu amee événement, fu mu dem rek war nañ ko jàppale, parce que sama événement, gis nga, une cinquantaine de gens ñoo ciy liggéey, te ñooñu duma leen xool ak ay bët nii. Li ñuy am dañ koy partager ñun ñëpp, ku nekk yóbbu sa kër. Donc di wax loolu rek, waa Marodi maa ngi leen di gërëm bu baax, ak waa Evenprod, jàpp nañ sama carrière bu baax.
Balla, lan moo la gën a neex ci métier mi, loo xam da nga koy xalaat di kontaan, ak lan moo la gën a metti ci métier mi ba tax nga toog un jour pour décourager, pour bàyyi?
Bon, métier bi, li ma ci gën a metti mooy artiste des fois ñu solo la yére bu rafet, Getzner, maquillé la ba nga rafet, nga joué benn rôle, boo génnee ci mbedd bi nit ñi dañuy yaakaar ne noonu nga mel wala am nga xaalis boobu noonu. Loolu lu metti la ci art bi. Am na jeunes yu bëri yoo xamante ne tu les vois dans les séries, ñu maquillé leen, peigné, defar, ñu nekk ci ay appartement yu rafet et cetera, mais est-ce que loolu moom mooy refléter seen poche? Y a problème. Donc art bi dañ ko war a codifier pour que artistes yi tey jii am benn source de revenu net boo xamante ne dina leen mën a dundal. Loolu loo xamante ne maa ngi koy ñaawloo bu baax. Il va falloir que, parce que artiste Sénégal, maanaam seen personnalité dafa sorianto ak seen personne, maanaam personnalité bi dafa war a def nii ak personne bi. Maanaam quand tu vois un artiste buy cartonné à la télé, maanaam compte bancaire bi dafa war a maanaam refléter li nga xamante ne moom mooy personnage am. Mais loolu différence boobu moo am Sénégal. Boo demee États-Unis, Kevin Hart, ce sont des milliardaires et cetera, parce que l'art est valorisé là-bas. Boo demee France, Gad Elmaleh, ñooñu ils sont valorisés là-bas. Donc fii il va falloir que ñu revoir loolu noonu pour que artistes yi gën a am doole, mën a di dundal seen bopp, may ñu leen bañ di ketal buñ màggetee wala ñuy ñaan ndimbal buñ màggetee. Il va falloir ñu xool.
Daal su ma la déggee ci ni nga waxee, mooy maanaam art bi fayul daal, fayul.
Non, art bi am na ñu muy fay, mais pour la majorité fayu leen. Loolu mooy il faudra l'avouer, parce que déjà sax am na ba méthode bu juddu léegi, mooy artistes yi dañuy am seen compte Instagram di def ay publicité. Yaakaar naa foofu dañ ciy am source de revenu. Mais art dëggantaan njaay ici au Sénégal, ça ne paye pas, ça paye pas, parce que boo gisee Mame Balla tey fi télé et cetera, xam nga, ñu solo ko Getzner, def classe kii di naan yor iPhone, après sant yor ay oto.
Yow mooy loolu.
Fekk moom loolu. Donc dañoo war a fexe ba li muy wane ci télé bi mu nekk réalité am après ci moom. Xam nga, warul après bu waree oto bi def nii, après jël Njaga Njaay ñibbi. Donc
Balla, ak xale yi niñ cekkatee ci téléfilm yi, macha Allah, yor ay oto, sañse ci kër rek, te yow mooy loolu.
Non, am nañu ci dund ci art bi, am nañu kii, mais pour la majeure partie demeewul noonu, parce que dëgg rek moo neex Yàlla, dëgg rek moo neex Yàlla. Man dëgg laay wax. Li may wax chaque jour, aw ma kenn xaar ma Yàlla, aw ma kii, mais damay wax dëgg li nga xam ne moom moo am. Donc dañ ko codifier pour que artistes yi tamit di négocier de bons prix, de bons prix, di lire contrat yi, parce que contrat yi nañ koy xool bu baax pour que artistes yi ëllëg, parce que boo demee da nga war a fay courant, da nga war a fay appartement, da nga war a fay say jàngu doom, da nga war a fay, da nga war a fay, da nga war a fay, et cetera. Loolu boo amul benn source de revenu net après yow mooy loolu daal. Waaw, il faut ñu xool ko.
Mais Balla, lan moo la gën a neex ci art bi?
Li ma gën a neex ci art bi, li ma gën a neex ci art bi tey jii mooy j'ai découvert des gens extraordinaires, j'ai acquis de l'expérience. Li ma gën a neex ci art bi mooy am na ay découvertes yu ma def, yi ma ci def, comme Djibi Seye. Djibi Seye bokk na li ma gën a neex ci art Sénégal, parce que artiste bu modeste la, artiste bu dul xeeb nit la, artiste bu mën a jox conseil artiste yu ndaw la.
Xam nga Jibi li mu def ci art, ñun mënuñu ko def ci art. Fi mu toll ci art, ñun toll ñu fa ci art. Mais Jibi, bu ma ko woo nii tak, daf may décrocher, jox ma ay conseil, wax ak man ne ma defal lii, defal lii, defal naa, du ma xeeb. Donc loolu bokk na découverte boobu daal, bokk na li ma gën a neex ci art daal.
Lan lañ mën a xaar ci Mame Balla? Ay projet am lan la? Lan mooy say projet?
Sama projet mooy buun laa jëkk, buun laa juddoo, nekk benn modèle de réussite pour les jeunes. Boo yi may àndal chaque jour, dama leen di wax su ma bëggoon tukki dem muudu muudu ji, def naa ko, mais mënu ma leen fi bàyyi. Il va falloir que je vous embarque avec moi. Embarque avec moi nekkul ànd ak ñoom dem de, mais il faut que je vous embarque avec moi sur la réussite. Ngeen réussir, ma réussir. Moo tax loolu moo nekk sama projet. Loolu moo nekk tey jii li nga xamante ne bëgg naa ko te maa ngi ciy dox matin, midi, soir. Man dama nekk nit koo xamante ne du ma xaar kenn ci dara. Nee naa la ba sama show maa jaay presque sama ticket, maa ko jaay. Facebook laay ñëw, ku jënd benn ticket mën la jënd nga moitié. Xeebuma kenn, dawuma kenn. Boo ma wooyee ne ma Balla, dama bëgg a jënd ticket, damay taal sama oto dem ne la jëndal, nga jënd. Ma ñëw ne la ah, diw de jënd na moitié, sagal nga ko, parce que jamono ji ki yëkkati 5000 francs jënd ko ticket ak jamono ji nu mu méttee, kooku war nga ko sagal. Moo tax bi may annoncé loolu, méthode boobu noonu naan diw jënd na moitié diw, après les ventes ont explosé, nit ñi ñëw jënd billet, ñëw supporté ma. Donc modèle de réussite boobu laa bëgg instaurer ci jeunes yi, wan ne leen gëm leen seen bopp, demal leen seen bopp. Boo leen demalee seen bopp, da ngeen xam ne yoon bi Yàlla rek moo fi ne. Boo xuusee da ngay gis le bout du tunnel quoi.
Lan lañ mën a xaar tey ci show bi? Yan surprise lañ mën a xaar ci show bi tey?
Waaw, show bi moom yaakaar naa ne ku toog ku seetaan tax a jóg di nga xool, di nga gis niveau bi fu mu àgg ren. Yaakaar naa ne show la boo xamante ni tey jii c'est un show très très technique, très tactique. Man nee naa la aw ma public boo xamante ni dama am benn public bu averti boo xam ne il va falloir ma leen di proposer lu original. Donc am na ay décors yu war a ñëw, am na ay sketch yu war a ñëw yoo xamante ni tey jii ku ko seetaan di nga xam ne Mame Balla liggéey na, te boo demee sa kër di nga xam ne li nga jënd bee jar na ko daal.
Lan ngay tàggatoo?
Waaw, di leen gërëm Sénégal 7. Démb barki démb gis naa ngeen dugal sama affiche, tooñ ma ci ne Mame Balla na moitié yi. Loolu dafa baax. Yéen maanaam de yéen a ñuy mën a visibilité, parce que loolu ngeen def noonu, ñaata nit la jënduloo billet. Donc site yi mel ni Sénégal 7 dañ leen war a gën a dooleel, di gën a abonné ci site yi, di gën a seetaan, parce que bi ñu ñëwee ci yéen ne leen dañ leen bëgg a def sponsor à ce que ngeen accompagner, da ngeen ñëw ànd ci liggéey bi, indi ñu équipe bu mat, indi ñu lumière yu baax, indi ñu caméra yu baax, indi ñu journaliste bu jekk. Donc daal di gërëm waa Sénégal 7, di wax gars yi dañ gën a abonné Sénégal 7, parce que ñoom jàppale lañ Mame Balla, te ku jàppale Mame Balla, gars yi jàppale la. Merci beaucoup à vous.